Boss joxoon na ma confiance boo xamante ni nii ba lu mu foogoon naa ne lu ma ko wax, loolu lu ma ko ñaan dina ma ko may quoi. Waaw, parce que bi visa bi génnee.
Waaw, merci Ay waay, ko def loolu BDF, merci beaucoup ci cadeau yi.
mën naa wax ne man la njëkk.
Ah, continue.
Waaw, bi visa bi génne, mën naa wax ne man la njëkk woo, expliquer ma situation bi nu mu demee. Ma conseillé ko tamit conseil boo xamante ni nii conseil bu responsable la. Nee naa ko fii nag la Sénégalais yi di nawee à tout jamais wala ñu bàyyi la fi à tout jamais. Waaw, li ma bëggoon mooy comme que yow amuloo benn handicap te sa soxna am na handicap te moom lañ doon defal benn quête bi pour bàyyi ko mu pour mu dem faju ji, bàyyi ko mu dem faju ji. Yow comme que actuellement nii am nga visibilité te mën na la permettre aussi nga mën a waxtaan ak sa soxna bu nekkee à l'extérieur di faju, dina la mën a permettre nga gën a am visibilité aussi, dina la mën a permettre aussi nit ñi gën la naw quoi. Au départ mu ne ma non, j'aurais préféré que ñu lijjanti def recours, def yëpp, vocal yi ñu ngi fii quoi. Ma ne ko def recours, c'est vrai que recours des fois mën na aboutir, mais mën naa la wax ne 80 % wala 90 % des recours si bi décision bu njëkk bi la ñuy valider quoi. Mooy que refus refus bi refus refus le refus la quoi. Mu ne ma non, kon léegi est-ce que grand doo seet ku ma mën a lijjantil visa, man ma fay ko, moom ma mën a ànd ak Oumy? Ma ne ko non, distance bi, moment bi nii, temps bi dafa gàtt, le fait que Oumy war a voyager.
Ñaata la la wax ne mu ngi ko amee? Da ngay wax ñaata xaalis, parce que ñun ñu ngi doon ut xaalis.
3 millions.
Te moom mu ngi am loolu, mu ngi Mu ngi am 3 millions.
3 millions, 3 millions.
Ñun ñu ngi ut.
Pare naa pour fay 3 millions pour voyager, pour
Léegi. Gis nga, fekk ñun ñu ngi doon ut moitié bi pour mu fay loolu, pour moom mu mun a am visa mu dem. Mu ngi jën denca 3 millions boobu.
Voilà, donc ma ne ko temps bi dafa gàtt, le fait que Oumy war a hospitalisé wu le 8 avril, ah visa bi yow yéen instant yi le côté le 25, le 25, lundi 25 si ngeen si jot. Donc munul permettre man ma lijjanti la fi ay visa diggante bi fii dafa xaw a gàtt. Xam nga, mu ne ma non, s'il te plaît, wax expliquer. Ma ne ko non boss, côté boobu moom je le préféré nga ba nga teg ko ci suuf quoi, te nga aider Oumy moom mu dem, comme que moom moo taxoon ñu doon def quête bi quoi. Parce que man xam naa li Oumy di jànkonteel, parce que Oumy peut-être que daw dagg nañ benn cëram de, dagg nañ benn cëram. Yéen peut-être la mënul xam loolu, mais man xam naa li ma leen wax, parce que Oumy peut-être que jël nañ benn tànkam dam dagg ko, suul ko ci armée wala seet suul ko fu mën di suul, mais ba léegi tànk boobu ñu suul mu ngi koy sentir. Loolu la ñuy wax, loolu la ñuy wax douleur fantôme. Voilà, sa tànk bi mën nañ ko dagg, doo tànk bi doo fa. Boo laajte Lamine VIP dina la ko wax, wala ngeen laaj les sekk dina leen ko expliquer. Tànk bi bu ñu ngi ko dagg saat, ñu ngi ko dagg suul ko de, mais ba léegi Oumy mi ngi sentir tànkam bi. Bu amee douleur da koy sentir, weyam bi buy metti te bu daa ñu ko suul sa armée bi, mais da koy sentir. Loolu la ñuy wax douleur fantôme. Ça veut dire que loolu la ñuy wax douleur neuropathique. Waaw, mais loolu da koy topp giiru dundam, giiru dundam loolu da koy topp. Donc côté boobu noonu man maa xëy na peut-être man maa ci gën a am man lu ma sentir, parce que douleur yooyu laay jànkonteel, xam naa bu bëri, xam naa loolu. Du coup ma expliqué teg boss, wax ko li ma koy wax yëpp, nanguwul situation bi ni mu demee. Mu dellusiwaat ne ma grand, man de li ma expliqué woon au départ laa bëgg def quoi. Ma ne ko laa expliqué au départ? Mu ne ma au départ dama wax ne ma su fekkee ne visa bi génn na, man am naa possibilité récupérer sama xaalis te du tere Oumy faju, Oumy faju ba wér quoi, te du fay dara. Ma ne ko effectivement mën na nekk su fekkee def nga demande.
Waaye BDF, merci beaucoup. Waaye BDF, sëñ bi, dagguma la de. BDF day maye ay cadeau yu am solo, dafa jar a remercier quoi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Jërëjëf ci cadeau yi, ndax moom mayewul lu ndaw de, ay oto lay maye. Waaw, jërëjëf BDF, bisimilah.
Xam nga, mu ne ma ne ko, mu ne ma ah man de li ma bëggoon rek mooy nga demandel ma ma am remboursement quoi. Ma ne ko non, remboursement bi yow comme que yaa defoon virement bi si sa compte bancaire de envoyé leen mail, ñoom ñu envoyé le document yi, man boo ma ko envoyé mën naa ko remplir. Mun ma d'accord, ok. Au bout de 3, 4 jours mu envoyé ma message, woo ma ba ma wooyaa, mu woo ma téléphone na ma grand de woo naa la ba sonn quoi, mais envoyé naa la benn papier, est ce que dama ko remplir? Parce que papier bi mooy papier remboursement bi. Xam nga, ma ne ko d'accord, amul benn problème, maa la koy remplir. Ma jóg taal sama machine, remplir ko ko, envoyé ko ko. Mu bindaat ma message na ma hôpital bi nee nañ bind bi dafa sew, est ce que doo ko bind bind bu mag? Ma ne ko d'accord, ma bindal ko ko bind bu mag, envoyé ko ko. Mu ne ma hôpital bi accepté nañ ko, léegi nee nañ envoyé nañ ko Service bi yor comptabilité pour ñu def remboursement bi. Mais foofu noonu, xëy na peut-être que bu ma xamoon ne situation bi nii lay demee, du ma ci def compte bancaire am, parce que boobu bi ma koy envoyé, bi ma envoyé IBANam, mooy relevé identité bancaire am, envoyé ma ay carte d'identité ak passeport umee yooyu yëpp pour ma mën a am filiation yi pour mën ko remplir. Mais xam naa ne bos jàngul. Su fekkoon ne tey jii situation bi nii ñu demee tey jii nii, nga xam ne dañuy soxla au moins récupérer les sommes déjà versées, kon instant yi kon beneen du ma ci def, comment dirais, kiiwu banque kii IBANam, parce que banque bi fu mu waroon def remboursement rek, li mu demandé, maanaam hôpital bi li mu bëggoon demande rek mooy fan lay verser xaalis bi, parce que le fait que demandé fi ñu ko versé somme bi, fi ñu ko versé somme bi, demandé wul verser que la même chose, dafa demandé papier vierge la envoyé pour ñu remplir fan la war a verser xaalis bi. Su ma xamoon ne ni lay demee, kon damay dugal beneen compte bancaire bu dul compte boss. Mais il s'est trouvé que le lundi bii ñu génn, lundi bii ñu génn, le 15, waaw, récupéré na xaalis bi yëpp. Mais comme que récupéré na xaalis bi yëpp, te au moins mën na permettre ay ñeneen nit yoo xamante ni nii ñi ngi nekk feebar tëdd, mënuñu faju, ñooñu ñu mën leen ci faj. Comme que moom bëggul ummi dem, parce que man daf ma woo, bi may woo boobu jour boobu maa ngi soog a wàcc génn, mu woo ma téléphone, mu ne ko mais boo soo lan nga décidé? Mu ne ma: grand, góor nga, man góor laa quoi, te ummi ñi ngi soog a sëy, amaguñu doom. J'aurais préféré, man daal leen laa préféré mooy sama jabar toog si sama wet. Waaw, même bu fekkee loolu moo gën sax, bu demee moo gën mu am wér sax, man j'aurais préféré moom mu toog sama wet. Te beneen chose dafa am, mooy dama am benn compte boo xam ne am na 2 millions d'abonnés, te am naa compte YouTube boo xam ne am na plus de 50 000 abonnés xaw ma, te da YouTube daf may fay, te man ak ummi ñoom ñoo koy alimenté compte bi, ñun ñoo def, ñoo ci dugal contenu. Donc du coup am na écho de.
Du ma nit, billaay du ma.
Waaw, donc mu ne compte bi, te compte bi comme que man ak ummi ñoo ci def, ñoo ci dugal contenu. Su ummi demee, man compte boobu yowoo ma tëj ko, parce que kon man bu fekkee man kese maa ci def dugal contenu, kenn du ma seetaan. Ma ne ko non, bul wax loolu, parce que ummi mën na nekk États-Unis wala mu nekk France, fu mu mën di nekk si àdduna, mën ngeen def ay contenu à distance, est-ce que encore, wala ngeen def ay des live en distance, te day gën a yëg, ndaxte nit ñi dinañ intéressé wu ci ummi li muy faju, ndax mi ngi avancé, ndax avancé wul, yooyu noonu. Mu ne ma noo, man daal grand, alalu golo sa lex ba quoi, j'aurais préféré mu reste sama wet que muy dem moom kese. Bu fekkoon nag amoon naa visa, mënoon nañu ànd ñun ñaar, mais su fekkee amul visa moom, maa du ma ko bàyyi mu dem moom kese. Voilà, man daal loolaa lay wax grand. Waaw, nga baal ma nag, mënu ma ko wax carrément, mënu ma nga baal ma nag, parce que sonn nga ci dossier bi, def nga li nga war a def yëpp, yaa ñu conseillé ni ñuy defaree visa beeg, dañuy dugg ni fii, génn fii. Mais loolu noonu yëpp, bi mu waxee loolu noonu, jour laa ci pare mooy ba may del suwaat pour def remboursement bi, ci la ñuy soog a déggantewaat. Barki démb si guddi woo na ma téléphone, mais fekk maa ngi waxante ak ay saa, moo tax jëluma ko.
Madame Mbacke, yow comprendre.
Voilà, donc du coup situation bi noonu la demee, noonu la demee. Boo gisee ma dugg ci dossier bi nag, mooy que amuloon confiance ci Maman Guissé, parce que au départ live bi mooy live bi nga defoon Adamo, yow Maman Guissé, da nga doon wax ci hôpital bi comme quoi que woote nañ standard bi, woo nañ fii, dinaa woote naa fi, woote naa fi. Ci la envoyé boss message. Bi ma ko envoyé message, ma ne ko même situation laa ñëwee en Europe, et si en te am naa si expérience, j'aurais préféré lii ak lii ak lii ak lii. Si la ma envoyé document yi, ma ne ko tous les documents sont authentiques, est-ce que comprendre, te mën nga si voyager, sa jabar mën na si voyager, si bu fekkee li ma leen expliquer mën ngeen ko doxalee noonu. Mais boss benn instant dafa dëgër bopp, luñ ko nit di wax rek, parce que benn document da koy envoyé 20 personnes, 20 personnes, 20 personnes la koy envoyé, ku si nekk di wax, ku si nekk di wax, te kenn xamul. Léegi nag xëy na peut-être def na ay erreur, parce que ne woon naa ko, parce que loolu moment gis sax mi ngi koy wax ne boss dafa amoon chambre ci hôpital bi. Man loolu mosuma ko xam en Europe. Li ma xam mooy la personne concernée, mooy le patient, moom la ñuy hospitalisé, accompagnant bi extérieur lay nekk, soit hôtel lay nekk wala bu nekk kër boo xamante kër koo xamante ne da ko héberger. Mais comme que moment gis ne woon na moom boss ak Oumy ñoo bokk chambre bu ñuy nekk à l'hôpital, nangul naa ko ko. Mais dama doon boss boo déposé visa sans nga am attestation.
Zozo, merci beaucoup Zozo. Borom fële, gis naa cadeau bi ak bismillah kon nil.
Est-ce que encore ma ne ko booy déposé visa te amuloo attestation d'accueil wala nga am réservation d'hôtel boo xamante ne ni mën na la permettre nga rester sur le territoire, comment dire, italien, mu munoo pour nga am visa, c'est tout un problème. Mais tamit Yàlla bu ne waaw waaw la quoi, parce que document bi dafa bëri ay incohérent. Peut-être que bu ma ko envoyé ñu ko xam dina ki, parce que relevé de compte bancaire bi nga xam ne moom la Boss déposé, turam nekku si, turu keneen moo ci nekk. Du ma wax tur bi, turu keneen moo si nekk. Am na xaalis bu bari bu si nekk, mais prise en charge bi nga xamante ni moom la ñu war a, moom la waa ji waroon bind ne man mii maa jël en charge Boss ak Ummi pour seen voyage. Prise en charge boobu noonu, au lieu waa ji bind ko comme quoi que moom moo jël en charge Boss ak Ummi, dafa def ci prise en charge comme quoi que Boss moo jël en charge tout, moom compte bancaire bi, te alors que compte bancaire bi turu keneen moom moo ci nekk. Donc prise en charge bi, Boss day wane ne moom moo jël en charge Ummi ak moom lépp si voyage bi, te alors que compte bancaire bi turu keneen moom moo si nekk, turu Boss nekku si. Bi ma gisee loolu noonu, nee naa ko: "Ah Boss, déposé ngeen de, mais boo leen amee visa, Yàlla moo si jàpp." Mais comme que Italiens yi gis nañ ne déposé na benn somme 4725 euros, moo tax ñu jël ko, que peut-être que may ko visa ba téye Boss, parce que xëy na peut-être que dañu bëggoon compenser, je ne sais pas. Mais Yàlla moo ne Ummi dina am visa, mais Yàlla tam bu la tàccoo nanguloo fecc moom sa waay mooy la dootoo fecc ba abadan. Voilà. Te pour am un rendez-vous seulement rek, pour am un rendez-vous dem déposer visa rek, c'est tout un problème. Voilà, c'est tout un problème, parce que loolu peut-être que gouvernement bu bees bi xëy na war na ci mën jàppale ñi nga xamante ne ñoo ñooy demande visa, parce que pour nga am un rendez-vous pour déposer ce visa à l'ambassade, et si on prend, il faut payer lu mu gàtt gàtt 150 000 wala 200 000 francs, te alors que le rendez-vous, soo demee si site VFS Global, c'est gratuit. Rendez-vous bi c'est gratuit. Mais léegi pour nga am un rendez-vous, il faut nga jaar si sama mbokk bool bool yi, wala nga il faut nga jaar sama mbokk waaw yaa ma gën a xam si suuf, ñoo xamante ni xamuñu sax lu machine di kii, mais ñoom ñooy jël seen logiciel, aspirer rendez-vous yëpp teg ko. Léegi nag di ko jaay benn rendez-vous 150 000, 200 000, 300 000. Est-ce que comprendre? Léegi nag bu ko defee mooy loolu, Sénégalais yi nekk si njaaxare. Waaw, li may wax rek daal mooy situation bi, soit Boss rembourser l'argent bi nga xamante ni moom la jël pour.
Léegi Mouhamed, bu ma ñëwoon nag, ngeen ñëw tamit ci côté plainte bi, ndax ñu bëree ngi naan pourquoi plainte bi, ñu bëri naan ànd nañ ci, ñi naan doy na waar ñi, mais nag ñi ci ànd ñoo ëpp ñi ci àndul, ndax ñu bëri nee nañ loolu mooy yoon. Bëgg naa nga ñëwee côté boobu balaa Mama Guissé di développé, ndax Mama Guissé tamit jot na yaay ji te waxtaan na ak moom lu bëri. Waaw, incha Allah. Aca. Xam naa kii dañ koo woo. Aïssa, jëlal wala Mama Guissé jël.
Waa Adamo, allo.
Waaw, Mama Guissé, bisimilah.
Waaw, man moom lu ma ciy wax rek mooy, xam nga, man bokkuma woon sax ci ñi doon, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Allo.
Waaw, ñun ñëpp a ngi lay dégg.
Waaw, maa ngi jégalu ci loolu bu baax a baax, dama nekk di am problème yi connexion. Man la Mohamed, ngeen xamee ma ci Papa Africa. Maa leen a nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Boss, xam nga looy ree yow moom, soo ma gisee ne da ngay bég ba bëgg a dee, gis naa loolu, gis naa ne.
Non Mohamed, non, da ngaa dagg Mama Guissé da doon wax, nga ñëw rek wax loolu laay.
Mënuma leen a dégg de, wallahi mënuma laa dégg.
Yaa ngi dégg Mama Guissé?
Oh non, foog ma wàccaat rek, dama am problème yi connexion, mënuma leen a dégg, maa ngi jégalu.
Aca Mama Guissé, demal.
Waaw, ma ni xam nga man bi ñuy def seen ket yi sax, man presque awma ci solo parce que bokkuma ci woon. Man affaire hôpital bi laa yoroon ak procédure bi pour visa beeg yooyu, pour nu ñuy def ba am visa. Mais xam nga Adamo, lan moo indi plainte bi? Parce que nañ waxante dëgg, sénégalais yi fi mu ne ñun duñ ci set carrément, parce que sénégalais yi dañu soxla seen xaalis te fu ne lañ ñuy woowee, dugal nañ ci lii, demuñu jox leen ñu suñu xaalis nangam ak i nangam. Te comme association la, comprendre nga, ñu doon bëggali di dimbali benn nit, Yàlla def ñu defal ko procédure ba mu jot visa, ak visa nu mu jafee, jëkkëram taxaw ne bu demul, bu amul moom visa, jabaram du dem, mais na joxewaat xaalis bi ñu yóbbu ci keneen, parce que ñi feebar bëgg a faju bari na te amuñu moyen. Loolu rek la, parce que xaalis bi moom kenn lekku ko te jaarul ci loxo kenn. Waaw, yaayu Ummi moom bi ma ko jotee waxtaan ak moom ne ko Ñun boo gisee ñu ciy sonn, parce que sa doom lañ bëgg a dimbale, ndaxte ñun ñëpp ñu ngi Europe, te ñun ñi ko ci doon jàppale ñëpp ñu ngi Europe, te kenn ku ci nekk yaa ngi ak sa wér, alhamdulilah, yàlla na Yàlla xeeb dolli. Kon suñu gisee suñu doom ñii seen sœur nekk Sénégal soxla contacter ñu, ñu war ko mën a jàppale. Defe naa loolu dara nekku ci, ñu jàppale ko nag ba nga xam ne li ci metti woon yëpp ñu dégg ci lu ne, loolu yëpp jàll na ba Yàlla def suturaal ñu ba ñu jot visa, mu war a ñëw, te moom mooy ki nga xam ne moo war a faju. Defe naa ni war ngeen a mën a waxtaan pour mu ñëw faju delluwaat, wala bu bëggee toog xool nu muy def pour indi jëkkëram. Mais xam nga moom lu muy wax, waaw dégg naa la, waaw ñoo ngi ciy waxtaan, waa loolu dong lay wax. Xam nga tamit am na yoo xam ne aussi doo ci sori parce que comme problème mu famille la, doo ci mën a sori. Te ñun wax ji fi mu nekk nii, dugg live wax fii wax fee, xam nga dafay bëgg a bari daal. Man daal lu may wax mooy moom comme que mi ngi dem ci ay ñu koy invité muy wax, nee na dafa am jom, nee na dafa war a taxaw pour moyen problème mu propre moyen boppam pour jàppale jabaram. Comprendre nga? Mais nit ki, man de, man bu doon mën a sama dignité, parce que nit amul lu dul dignité. Man bu doon sama dignité, barke sëñ Saliou Mbacke, xaalis bi dama koy dellu, duma ko laal. Parce que nag bu defoon loolu tey, loolu mooy dignité. Ndaxte yow bu fekkee da nga dem bay live di ñaawal nit ñi ba pare yor seen xaalis, comprendre nga, ñi la dimbale woon nekk fii war a dimbale keneen, yow nga yor seen xaalis ba pare di live di fecc di ñaawal nit ñi, mais loolu amul sens. Ñaawaloo kenn, sa bopp ngay ñaawal, parce que ci kaw xaalisu nit ñi nga tëdd di def say lu la neex. Mais dellool xaalis bi, bu boobaa ñu xam ne am nga jom, loo ñaawale mu saf. Man loolu laa ci amoon lu ma ciy wax.
Ci kawam. Boos laay fu Jessica lañu fekk. Mu ne daa bëggal jabaram prothèse. Jabar ji ne man salon laa bëgg, bëgguma tànk. Boos ne ko salon du fi am, tànk fii am. Jessica daan ne man bëgguma kenn ku fi yéeg di leen dig xaalis, ndax ku leen mës a dig doo leen ko jox. Ma ne ko man de sangoone gërëm jigéen du ma digaate, gaawu ma nag maye, waaye bu ma nee damay def damay def. Ma ne ko boos, mu ne ma ah, ma ne ko loo bëgg? Ummi ne ma salon, boos ne ma prothèse. Ma ne ko ah, comme que mooy sa jëkkër te nee na tànk la bëgg. Léegi ummi, salon boo amee tànk mën ngaa am lu ndax wér-gi-yaram moo dàq lépp. Te comme que Sonko mooy jamaay, tànk mooy salon. Ma ne ko ummi, mu ne ma ah, ma ne ko ña leen digoon di leen nax ci affaire prothèse, man bokkuma ci. Boos mu ne ma ah, ma ne ko jox ma sa numéro Wave, mu jox ma ko ci biir live bi, jox ma turam ci biir live bi, ma texte ko ci biir live bi, ñu ngi wax. Ma ne ko boos, mu ne ma ah, ma ne ko gis nga ko, mu ne ma waaw. Mu commencé naan oh grand kontaan naa. Ma ne ko téyel te ne patt bul wax, loolu daf ma koy delloo. Deuxième bi, boos dóorkat la, bëgg maa dóor. Ah grand bi Jàmm.
Ñaata la woon? Ñaata nga ko wéebaloon? Ñaata nga ko wéebaloon?
Sant Yàlla. Mu ne ma ah grand bi, ma ne ko ça va. Mu ne ma ko kookan la? Xam nga man léeg-léeg bu ma la bëggul jël damay dof doflu. Kookan la? Mu ne ma ah grand bi, maccituñu suuf bi, ne ma man la boos. Ma ne ko boos ban Adamo? Mu ne ma yéene man la boos bu ummi. Ma ne ko ah, mu ne ma ñun nga yónnee woon xaalis bi fii, grand bi ñu ngi lay sant de, ñu ngi lay gërëm, waaye nag damay takk ummi te xew bi yow laa ko bëgg a jël yëpp jekko ci sa loxo bi. Boo bëggee sax mën naa la may njëkke njëkke ci góor. Boos war nga maa xool góor gu mel ni man, sax dënn, sax sikkim, yor ñam ci suuf ak ñaari nen.
Adamo wàcce Pambaay, maa ngi dee.
Boos daf ma tooñ. Dama ne woon démb ci live Ibadu yi bàyyi naa kaa, waaye duma bàyyi kaa ndax sénégalais duñu bàyyi di ma tooñ. Yéen a may tooñ. Boos war nga maa xool góor gu toll ni man.
Pambaay waaye.
Yor dënn, yor ñam bi, yor ñaari nen ci suuf. Boos nga ni man ngay may njëkke, joxoo ma tànku njëkke, ummi yàkkalu ma yàkku korite, joxoo leen ma yaru tam xarit, yóbbu leen lu ma añ, te sama xaalis ngeen takkee. Dama lay plainte boos, ñaari plainte ngi dal ci sa kaw. Boos, ñaari plainte ngi ñëw ci sa kaw.
Léegi Pape Mbaye.
Mu fekk ci plainte bi. Adamo ka am na de, dañ may delloo suma xaalis.
Pape Mbaye waa.
Man de dama
Pape Mbaye waa.
Taxawalal ma ñëw.
Ñaata nga Pape Mbaye, ñaata nga ko envoyé woon?
Man su may maye day rëy. Man su ma dóoree day mat.
Adamo.
Man ku ma samay kontaan nga.
Xam nañu.
Man duma saraxe de, man damay maye de. Ba mu toogee ci télé bi dafa tudd sama tur.
Dëgg la.
Aja aja.
Man duma saraxe, damay maye.
Adamo.
Waaw.
Boo
Adamo, gis nga li ma yor nii, Adamo. Mbaye, may ma ñëw.
Waa Mbaye, tëjal sa micro.
Adamo, gis nga li ma yor nii tam.
VIP.
Ay VIP, bul génn sa lépp. Ca baaxul nag, yow it bët baaxul.
Xaar leen rek.
Ay via.
Xaar leen rek, dama ni. Gis ngeen li ma yor nii.
VIP dafa Honest.
Ah.